Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina waa ahlu sallallahu ala Muhammad ak waa ahlu zikrullah ak waa ahlu kéemtaanu jinne yi ak ñi nga xamante ne ñu ngi dund yenente bi yépp sallallahu alayhi wa sallam, rawatina waa sallallahu ala Muhammad. Seen mbokk, seen xarit di Mouhamadou Moustapha Bassir moo leen di nuyu bu baax te di leen ñaanal Yàlla jàmm, jàmm gu sax dàq àdduna nag ak alaaxira. Di ñaan ci Yàlla buur bi nga xamante ne mooy nangu ñaan, ginnaaw sunu tuub jëm ci moom, ginnaaw njëggalu gi nga xamante ne dañ koy def sunu diggante ak moom, ñu ngi koy sant bu baax, dolliwaat di santaat Yàlla bu baax, dolliwaat di santaat Yàlla bu baax, tey ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla gën a xeeb te dolli te mottali ñu sunu yéene yépp zaahiran wa baatinatan, incha Allahu rabbi, ci barki yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag sunu waxtaan daanaka du gudd, dañ koy tënk rek, dañ koy gàttal, jëmale ko ci sunu réew, waaye jëmale ko it ci sunu njaboot, waaye jëmale ko it ñi nga xamante ne sunu borom dafa def ma doon seen kilifa, ñu topp ci sama ginnaaw di waa sallallahu ala Muhammad fi ñu nekk ci àdduna bi yépp. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla mucc, di ñaanal Sénégal gi tamit mucc gu sax dàkk ci leeru mag ñi. Di wax rek ñun nañu santaat Yàlla, ñun Sénégal bu baax, ndax sànq rek maa ngi koy wax laaji ne ko ñun dañoo war a santaat Yàlla bu baax, ndax ci yëg-yëg bi nga xamante ne sunu borom xamal nañu ko, wala yëg-yëg bi nga xamante ne sunu borom wan nañu ko, fii ñu teg sunu tànk, fii ñu teg sunu tànk, tiit delluwaat ci sunu borom, ndax yàgg naa ko wax, mbir mi amul lu ko mën a saafara lu dul delluwaat ci sunu borom. Balaa mbir mi di ñëw, waxoon naa leen, wax naa ko sax ci ay plateau télé fu ne, wax naa ko ci ay rajo fu ne, waaye mbir bu egsiwul du am firnde. Li ma leen ci xamaloon tamit bari na, ku ci bëgg a xam dara boo demee YouTube wala nga dem Facebook di nga fa fekk waxtaan yu bari. Am na yoo xam ne bi ma koy waxee léegi boobu léegi mat na at. Waxoon naa leen tamit déclenché nañu kotu sallallahu ala Muhammad boo xamante ne fu doomu aadama mën a nekk ci kaw suuf te mayuloo jàmm jullit ñi, yaa xam góor nga, yaa xam jigéen nga, yaa xam koo mën a doon ci kaw suuf, la lay fekk dana la fekk ba fa mu ne, ba fa nga ne, lijjanti ko ak yow. Te ku Yàlla bind ci kaw suuf lu am bakkan tey noyyi mënu koo baare, ndax yow yaa tooñ jullit ñi. Loolu nag dañ ciy sant Yàlla bu baax bi ñu amee responsabilité bi nu toll ci leeru sallallahu ala Muhammad ba mën koy doxal. Mbir mi nag dafa yemul foofu. Waxoon naa leen ko ci vidéo yële paase, newoon naa leen képp kuy bund xatal jullit ñi di nga am la doy. Keroog yaakaar naa Cheikh bi may defal interview fii am na lu ma ko ci waxoon.
Feebar bee nga dugg biir Amérique, gis nga bosu Siin, bosu Siin dina dem ba sedd te bosu Amérique du sedd. Ma dolli la ci beneen boo gën a booboo gën a garaaw xanaa. Xam nga dañ naan may waxkat bi, man maa lay waxaat boobu tey. Lu ma la wax rek bàyyi ci sa xel nga dox dem nga xool. Dama ne la ñi sonal jullit ñi, suñu mayul jullit ñi jàmm, Ñun waa sallallahu ala Muhammad ci leeru Bachir duñ leen may jàmm.
Ne woon naa ko Chine bii nga xamante ne moom la sunu borom wàccee balaa bi, Chine balaa yàgg dara ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, jàngoro ji dina fa génn ba jeex tàkk. Waaye Amérique ci wàllu boppam, ñoom ñi nga xam ne nee nañ ñoo diriger àdduna bi, ñoom ñoo moom àdduna bi, Chine dina jeexle te Amérique du jeexle. Te Amérique lu jeexle léegi bee boo ñëpp xam ko. Xaw ma chloroquine la tudd, xaw ma comprimé bu nu mu tudd, nañ ko jël sax sànni ko ci mbedd bu leen neex ñu di ko naan. Jàngoro ju dafa génn tey, aussitôt tamit jàngoro ju dafa génn suba. Am na ñoo xam ne nag dañ naan sëñ bi li mu wax ëpp na, waaye sëñ bi li mu wax ëppul, ndax ñoom ñoo njëkk a taxaw ne dañuy xeex diine l'islam. Ñoom ñoo créé aussi tamit seen flacon, nee nañ dañ ko indi Afrique pour piqûre ko africain yi, ndax ñoom nee nañ dañoo solide. Afrique surtout Sénégal, leeru yenant bi la ñuy doxe. Sëriñ Touba leeru yenant bi la ñu jàngal, ñun moom la ñu xam. Alaaji Malik leeru yenant bi la ñu jàngal, ñun moom la ñu xam. Cheikh Omar Foutiyu Taal radiyallahu taala anhu leeru yenant bi la ñu jàngal, ñun moom la ñu xam. Cheikhuna Tijaniya leeru yenant bi la ñu jàngal, ñun moom la ñu xam. Baye Niass leeru yenant bi la ñu jàngal, ñun moom la ñu xam. Maam Imaamu Laay leeru yenant bi la ñu jàngal, ñun moom la ñu xam. Te waxoon naa leen ko ne leen feebar bii nga xamante ne moom moo jóg dugg biir Siin du pour jullit, déedéet. Bépp jullit boo xamante ne na feebar bi jàpp na la, na nga xoolaat bu baax sa diggante ak sa borom. Bi ma koy wax ak léegi boobu yàgg na, ba léegi maa ngi koy wax. Boobu feebar bi sax tasagul fenn ci àdduna bi. Te neewoon naa leen feebar bi du yem foofu, feebar bi day tas dugg ci àdduna bi te dana ko lëmbe. Waxuñu ko it ngir dañu naan ah kii de daa bëgg ko xam, déedéet. Ñun soxlawuñ loola, ñun yàgg nañoo toog suñu ruq di liggéey. Maa ngi gërëm waa sallallahu ala Muhammad bu baax ci dog yi nga xamante ne ñu ngi koy def ci xas bala bi 4 millions 500 yi ak dog yi nga xamante ne dañ koy wàccee chaque vendredi, lu ci mel ni groupe bu kees bi nga xamante ne 424 790 am nañ ko àjjuma bi paase. Groupe bu mag bi tamit am nañu 424 790 ak yi ñu jotoon a def ci ginnaaw ak presque boo xoolee àjjuma bu ci nekk rek dinañ jege million ak genn wàlla ci li ñuy liggéey ci sallallahu ala Muhammad chaque àjjuma. Groupe yi nga xamante ne ñoo nekk ci ndigalu Mouhamadou Moustapha Bachir tey liggéey sallallahu ala Muhammad ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoom nekkuñu ci biir daara ji, ñii ngi nekk Europe, ñii ngi nekk ci yeneen dëkk. Am na ñoo xam ne am nañ accès ci biir WhatsApp bi, am ñoo xamante ne amuñu WhatsApp accès ci biir WhatsApp bi, ak ñi nga xam ne am nañ accès ci Telegram bi, ak ñi nga xamante ne amuñ accès ci biir Telegram bi. Ñu ngi leen di sant bu baax. Encore une fois di leen ko waxaat rek ne muy beneen waruwaay moo ñu war, ndax li ñëpp di ñaan muy sunu borom génne fi feebar bi. Feebar bi fëgg na ay tànkam, jël na ay dàllam, di dajale ay bagaasam pour war a génn dem. Waaye benn mbir rek laa dégg mu di ko wax: bu ngeen naagoo ma des, bu ngeen gënta delluwaatul ci sunu borom ma des. Kon nag li ñuy ñaan ci Yàlla rek mooy na continuer moom dem. Waaye nii ñu ko jàppee nii, gàtt tànk, gàtt làmmiñ, buñ ko jàppee noonu, waxuma la loolu sax, waaye leneen lu dul loolu bu fi ñëwee sunu borom dina ko fi jëlee. Te ñu jël mbir yépp nag di ko delloo ci Yàlla sunu borom, ndax damay wax ne Sëriñ Tuubaa bu fekkonte ne ci zaahir mu ngi fi, ci nuñ ko mën a waxee ñu baal ñu, sensibilisation bi muy def mooy nañu delluwaat ci Yàlla sunu borom, Joxaat yenent bi àqam dëgg dëgg dëgg, ndax Sëriñ Tuubaa génnul Yàlla ak yenent bi, Alaaji Malik génnul Yàlla ak yenent bi, Baay Ñas génnul Yàlla ak yenent bi, Cheikhu Tidiane génnul Yàlla ak yenent bi. Kon ñooñu gàcca ngaalaama. Ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo fi des di seeni njaboot, nañu leen bàyyi xel bu baax, ndax ñoom kat li fekk ñu ngi tegu ci li Yàlla bëgg ak ci li yenent bi bëgg, mooy rafetal sunu xol, bàyyi foyi ak caaxaane. Ñoom dañuy sagu ci kanamu malaaka yi bu baax. Te dimbali ñu rek moo taxoon Yàlla indi leen ci kaw suuf. Mënoon na leen a wàccee feneen, waaye wàcceewu leen fu dul balad bi ñuy wax Sénégal. Kon ñun, comme li may wax waa daara ji rek, gën leen a xamaat seen bopp, xam li ngeen yor mooy lan, xam ñi ngeen yor ñooy ñan, xam ñi ngeen am ñoom ñooy ñan. Ndax bi may wax naan leen képp ku bëgg a mucc ci feebar bi, di nga julli ci yenant bi sallallahu alayhi wa sallam, te di nga jox Yàlla lim moom. Am na ñu bari ñoo xamante ne bàyyiwuñ ci woon xel sax. Am na ñoo xam ne ñaan ah xam naa day dóor rek, waa dóor moom bu yàggee na saf, loolu la ñu wax. Waaye yaakaar naa fu mu toll nii saf na sàpp. Réseaux sociaux yi boo ko xoolee saf na sàpp ci ñi nekkul ay jullit. Bi ñu tiitee ba tiit, la ñuy def lan la? Sujjóot, daw di julli ji ngir lan? Bëgg a mucc. Loolu Bachir waxoon na ko bu yàgg, mooy comprimé bi nga xam ne moo gën a gaaw. Tuub nekk jullit rek moo ci gën a gaaw. C'est comme nag ñoom nasaraan si dañoo préparer seen programme, wut seeni vaccin ne dañ ko indi Afrique, dañ koy essayer. Waaye jaruñu ko fi essayer. Ay Espagne, ay Amérique, ay Italie, ay France, ñoom ñoo ñu gën a feebar, nañ leen ko jox ndax ñoom ñu wér, ndax ñun dara jotuñu. Ñun macha allahu taala, ñun dara jotuñu. Ñun benn feebar mooy sunu feebar, te Yàlla bu mu wér ci kaw suuf, muy bëgg yenant bi. Ñun feebar boobu mooy sunu feebar, bëgg yenant bi mooy sunu feebar, te feebar boobu du wér ci ñun, ndax virus la boo xam ne Yàlla pikiir nañu ko ba pare. Ñun waa Sénégal, loolu mooy sunu feebar, bëgg yenant bi. Kon nag képp koo xamante ne bëgg nga sa bopp, bëgg sa réew, vaccin yooyu ñuy wax ak pikiir yooyu ñuy wax, nañ ko yemale ñoom ci seen bopp, te ñu santaat Yàlla bu baax. Feebar bi bi mu duggee Sénégal ba léegi mu ngi bëgg a yàgg, waaye xoolal ralenti bi ci sunu borom def, ndax lan? Dafa may intervention. Moo tax jigaan maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla tawféex ci jotaay yee ñu amoon doon ko waxtaan man ak moom ci mag ñi wàlliwu Yàlla bind yépp ci Sénégal, bi ñu dajee di def réunion ak lañ ca waxante ak la ca xew ak la ca xew ak la ca xew. Fil umuri maa laa yubayyinu, am na loo xamante ne kenn mënu koo nettali, waaye li gën a wér te wóor mooy nañu gën a bàyyiwaat xel ci sunu bopp, gën a bàyyiwaat xel Yàlla mi nga xamante ne moom moo ñu bind. Ndax Moustapha Sow maa ngi koy siyaar moom it, di ko ñaanal Yàlla tawféex baax, ndax mu ngi ma doon wax naan ma yow da nga ne feebar bii di ñëw dose bi 100% lañ koy def, sànni ko ñi nga xamante ne dañuy noonu lislaam. Ndax waxoon nga fi ne mayetuñu benn doomu aadama bu Yàlla bind ci kaw suuf nga doon yéefar ak koo mën a doon, ngay attaqué jullit ñi di def ci ñoom loo xamante ne naka su dul noonu la. Léegi nag sunu borom nag def na intervention, loolu am na, ñoom amatuñu jàmm. Nga ñëwaat encore ne feebar bi kat dana ñëw, am na ci wàll boo xam ne pour jullit ñi la, Yàlla day wàññi dose bi ba mu yem. Bu ko tiimalee jullit ñi, bu jullit ñi dawee dellu ginnaaw, Yàlla delloo ko, bu ñu insister Yàlla xëpp leen ko. Ma ne ko loolu du ñaari wax, benn wax la, yow yaa déggul rek fi may waxee. Ndax ñun waxuñu ci sunu nafsu, waxuñu ci loo xamante ne daf ñoo neex, dañoo wax li nga xamante ne moom mooy dogal gi nga xamante ne sunu borom dogal na ko, ñu am ci yëg-yëg, ñu wax loo ñu tamit ñu wax. Kon bi ñu dalee wax ak léegi du léegi, yàgg na ci balaa yu nga xamante ne yu mel nii la.
Kon ñun nañu gën a santaat Yàlla bu baax, ñaan Yàlla, Yàlla gën a dolli sutura te mottali ñu sunu yéene yépp, zaahiran wa baatinatan. Feebar bi nag du jeexagum léegi ci àdduna, ndax waxoon naa leen ko, neewoon naa leen bu luy jeex am na leen lu gën a garaaw lu koy gën a ñëw, luy ñëw. Lu garaaw loolu nag bokk na ci benn, muy lii nga xamante ne fas neen koo jël indi ko Afrique. Ñun nañu continuer fi ñu newoon rek, gën a delluwaat ci yenante bi sallallahu alayhi wa sallam, surtout nag waa sallallahu ala Muhammad. Fu waay mën a nekk ci kaw suuf, na ngay gën a julli ci yenante bi. Bu dee ñi nga xamante ne am naa ci ñoom digal te su ma leen waxee def leen ñu def, bàyyi leen ñu bàyyi, ñépp laa ci bokk yemale. Nañu gën a julli ci yenante bi sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, guddeeg bëccëg, suba ngoon, bu mu am yemuwaay. Saa yooyu jullee ba pare, loo ci mën na nga ko def, bu ci ñaan Yàlla benn soxla, def ko àddee yenante bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax kat ëllëg yowmal qiyaamatul akbar, kenn ku ci nekk di nga jàq-jàq goo xamante ne di nga jaaxle ci sa bopp, koy wër yenant bi, koy wër ku la dimbali. Te bis boobu ku jàq yenant bi ngay seeti. Waaye sa comme yenant bi moom mooy sa compte banque, ëllëg boo soxlaa ci moom nga jëm ngir mu dimbali la. Te kon fii nga nekk ci àdduna di dund, lépp loo fi am nga teel koo jox yenant bi. Mag ñi de li ñu amoon jox nañ ko yenant bi, moo tax tiituñu, jàquñu, te seen jamono dafa rafet nag. Waa ñun ñi nga xamante ne ñoo fi des ñuy ay ndaw, la moo tax ñun li ñu yor mënuñu koo jël ñu jox ko yenant bi sallallahu alayhi wa sallam? Lu waral loolu mënuñu ko def? Ah kañ, am na ci ñoo xamante ne ñu ngi jël seen yépp di ko jox yenant bi. Am na ci ñoo xamante ne du ñàkk bañ a jox yenant bi, waaye dañoo xamul. Kon nañ leen gën a xamal. Aajo bi ngay ñaan ngir mu faju ci li ngay julli ci yenant bi, boo ko joxoon yenant bi, sa aajo faju na bu yàgg. Aajo gu faju nag munta romb Yàlla bég ci yow, yenant bi bég ci yow, lépp lu Yàlla bind bég ci yow, xéewalu àdduna jublu la, nga ne dal tekk ak teey, yar ak teggin, jox Yàlla sa bopp. Moo gën a gaaw loolu lépp 100 000 yoon. Kon nañu gën a góorgóorlu rek, li soññe la ak ñaax, di wax sunu président de la République, moom it ñu ngi koy siyaar, di ko ñaanal Yàlla tawfiix bu baax, ak gendarme yeeg, policier yeeg, corps yeeg, médecin yeeg, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk bay nga sa waar ci wàll bi. Ndax maa ngi dégg keroog sax ndeysaan benn policier la xaw ma, policier la xaw ma militaire, ndeysaan mu ngi wax wax ju metti ne toog leen seeni kër ndax bëgguñu leen a dóor, ndax ñun fi ñu nekk bu doon sunu sago duñ fi nekk. Wax nañ dëgg, yow miñ na toogal sa kër, moom mi nga xam ne dañ koo teg ci àll bi, wala dañ koo teg ci buntu kër gi, wala dañ koo teg ci mbedd mi, ne ko bu kenn génn, pourtant moom yorul masque de. Kon bu feebar bi di ñëw, nga xalaat ne moom est-ce que du moom lay njëkk a dal balaa mu lay dal? Pourtant moom mu ngi lay sauver te moom sauveegul. Kon jàmm la la bëggal. Kon ñoom liñ leen wax dëgg la, nañ leen bàyyi xel bu baax. Di wax président rek ne ko sunu borom moo ko jox nguur ba pare dénk ko réew mi, responsabilité yi mu jël, yi mu war a jël la ngir aar réewam, ngir mucc. Ndax feebar bi du feebar bu ndaw, ku ko jàppee feebar bu ndaw da ngay nax sa bopp. Ki feebar bu rëy la, balaa la boo xamante ne sunu borom moo ko wàccee. Waaye di ko wax rek ne ko ñu ngi dajale sunuy alalu bopp ngir jàppale sunu réew. Ñi am kàddu ñu ngi wax, ñi yor alal ñu ngi joxe, kenn ku ci nekk lam mën a joxe ma ngi koy joxe, kenn ku nekk lam mën a def ma ngi koy def. Ñaan yi ngi jolli côté bu ne, foo tourné ñu ngi ñaan. Moom it président lenn rek lañ koy ñaan, mooy nañu dimbali lillaahi wa rasul ba vaccin yi nga xamante ne dañ koy wax mu war a dugg ci Afrique, ñu ngi ko koy ñaan moom, bu fi vaccin yi dugg ci na ko rejeté. Ci li ma gis, ci li ma xam, vaccin yi bu mu fi dugg, ndax vaccin yi moom président bu sàgganee ba vaccin yi dugg fi, la cay xew ak la cay xew ak la cay xew, loolu leneen lay doon. Li may bañ nag mooy waxoon na ko, ndax saa su ne saa yu ma waxee ñu ne moom de waxoon na ko, li lépp waxoon na ko. Te man dama lay indi ay preuves yoo xam ne yu concret la, yoo xam ne yu leer nàññ la. Ñu ngi sant Yàlla nag bu baax a baax a baax a baax. Waaye président, yow loolu rek lañ lay wax, te sénégalais yépp ma wax ko ci seen làmmiñ, ñoom ñëpp li ñu bëgg mooy jàmm. Ñaanuñu Yàlla di am natt wala di am feebar wala di am ay gàllankoor.
Sénégalais yëpp bëgg nañu jàmm, bëgg nañ salaam. Sénégalais yi bëgguñu vaccin yi dugg fii Sénégal. Lu ko mooy mën na jur leneen loo xamante ne duñ ci mën a wax léegi. Ñu ngi la koy ñaan, yow mi nga xamante ne yaa yor porte yi, nga téyel ñu vaccin yooyu noonu ba bu mu dugg ci Sénégal. Ñun li ñu nekkee doy nañu sëkk. Vaccin yi nañ ko yóbbul ña nga xam ne dañoo feebar. Ñun feebaruñu, dara jotuñu, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yenente bu baax, macha Allah, di ñaan Yàlla, Yàlla lafal ñu cat te mu gën a mottali yéene yi te gën ñoo may wér. Sénégal jàmm rek, incha Allahu rabbi, moom la fi sunu borom di def. Kon nag, ngir bañ waxtaan bi gën a gudd, xam naa du ñàkk dina am yeneen yoo xamante ne dinañ ko indiwaat, waaye xam naa mën na bañ a doon tey. Bu beneen yoone, incha Allahu rabbi, dinañ ko indi ci biir télévision Sallallahu ala Muhammad TV. Di nuyu mbokku jullit yëpp, di nuyu mbokku taalibe yëpp, di ñaanal ñëpp tawféex, di ñaan jàmm ak salaam. Yàlla na ko sunu borom dolli ci Sénégal. Lépp loo xamante ne tamit wax nañ ko mu doon lu jub, nañ ko sante Yàlla sunu borom, jullee ko ci yenant bi sallallahu ala Muhammad. Lépp loo xamante ne wax nañ ko te mu doon loo xamante ne lu dëng la, ñu ngi koy tuubal Yàlla sunu borom, di ko tuubal képp koo xamante ne yaa ngi bàyyi xel, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla gën a sàmm, gën a dolli, gën a mottali te gën a aar ci leeru yonent bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf, macha Allah, alhamdulillahi rabbil alamin.